Mbokki auditrice YouTube yi nga xam ni yéen a ngi nuy seetaan, tey jii maa ngi toog ci plateau bi pour def benn table ronde. Table ronde bi noo ngi ko jëmee nag fële ci commune Diama, ndax ku nekk xam na ni commune Diama mooy commune bi gën a mag ci Sénégal, ndax maanaam buñ ko calculer doon 100 dëkk gannaaw bi Ross Béthio beddee ko. Te Ross commune Diama dafa nekk commune bu nga xam ni commune bu am solo la, maanaam ci potentialité ci wàllu suuf. Wante buñ ko xoolee ba xool ko day, maanaam ka fa nekk nga xam ne nag moo jiite commune bi day, foofu lu ñu juumee, muy le maire Oumar Sow. Kooku dafa nekk nga xam ne day maanaam xam-xamam màccul ci dara, nu jël ko daal di ko teg ci commune bi nga xam ne commune Diama la. Xool leen ma nag, moom ay at a ngi nii mu nekk ci di jiite, mais li mu jiite buñ ko xoolee doonul dara. Fi ñu defee erreur, moom nekkoon na sa Ross Béthio. Ba mu nekkee sa Ross Béthio day, wax dëgg Yàlla, waa Ross Béthio dañ ko dàq, daal di ko jénnee, mu ñëw Diama. Mais nag booba population bi seen xam-xam miiragul ci lii nga xam ne moom mooy politique. Ñu jël fal ko maire. Bi ñu ko falee day, boobu ma ngay digge digge yu am solo, ba digge yooyu nag moo ko mayoon sax ay carte ba gars yëpp daal di ko fal. Wante yaakaar nañ tey jii day ma nga jëm si wër wa jëm na kën nga waxu mag mu daal mi ngi nii. Omar Ngureel, boo ko xoolee tey jii, sondage bi nga xam ne man def naa ko, maanaam daal moom ñàkk na commune Diama complètement. Nan la ko ñàkkee? Boo ñëwee sa Diama, am na lu ñuy wax Diama familier. Diama familier boobu noonu nday Omar Sow na dégaas moo mbokku naaree. Boo ñëwee fii si takk gañ, takk gañ moom nen Omar Sow ne leen abal, ndax xale yi ñoom xam nañ fu ñu teg seen tànk, ay intellectuel fa nekk, ay cadre ñu mel nag ñoom Ibulaay. Ñu doxantu ba zone Mundoom bële. Zone Mundoom boo jëmee day am fa dara, ndax soxna Mbooj fa nekkoon. Soxna Mbooj kontaan na Omar Sow ak kii di Ousmane Diop ak Pape Sanjir Dieye. Boo jëmee nag ba fële nga xam ne day moom moo di début ticket, kenn fa nekk nga xam ne day moom mooy naq waa dëkk ba, ba tax sax Omar Sow di fa am benn carte ak ñaari carte. Wante yaakaar na ni début ticket day ñoom day jóg na ñu war a jóg. Boo jëmee ba zone alwàccam, zone alwàccam bépp day nenn Omar Sow na dégaas. Kon yaakaar naa ne Omar Ngureel moom day moom jóg dana fi jóg si nii, mu jóg fi si saayir wala mu jóg fi si baatin, ndax boo gisee daal commune Diama yàqu na yaxet, maanaam daal da amatul dara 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 lu sa baax. Omar Ngureel moom daal li muy liggéeyee si wàllu politique, jël ay benn clan rek bu nga xam ne maanaam dafa ànd ak ñoom si biir néeg tëju, maanaam daal lu am maanaam nga xam ne waroon na ñëw si askan bi, ñu daal di ko paccoo si seen biir. Boo diggante boobu nag, xam nga comme nit ñi dañu sonn, am na ay géwalam. Géwal yooyu si boppam nag ñoom daal dañu topp rek naan Omar di ko waxal wax yu nga xam sax boo ko xoolee daal loolu Omar Sow wax dëgg ñu Yàlla jafu ko. Ñooñu nag ñoo ko maanaam diggul si ndëgg sërëx. Léegi nag ñuy gis ni campagne locale bii nga xam ne mi ngi ñëw, campagne locale bi day moom de metti na trop, ndax temps yi mi ngi daw fu nekk. Mais dama ni xale yi, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Léegi yow ngeen bu leen nangu kenn ku leen nax, ndax clan boobu man gisoon naa ko daal, maanaam clan boobu maanaam ñoom ñëpp dina retraité. Omar Sow ñoom àndal dina retraité, ay mag yu nga xam ne jeexal nañ complètement ci politique bi. Léegi daal li ñu bëgg a tegaat maanaam beneen maire bu nga xam ne bu bees tàq, bu nga xam daal maanaam commune Diama fu mu war ko egg dana egg, ndax commune Diama dafa développé ci wàllum njàng. Am nañu CM, lycée nag noo ko doon yóotu, wante ku amul njiit doo mën am lycée. Moo tax xale yi fi mu nekk sonn na. Ross Béthio lay ñëw, mais li jógee maanaam si élèves yi nga xam ne moo nekk commune Diama di jànge si Ross Béthio dana bare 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 bu nga xam ne ñeenti lycée, wax dëgg Yàlla sax dañ koy xeeb. Bu ñu ñëwee si wàllu marché, ndax jigéen ñi nooy dimbali góor ñi si marché la ñu war liggéeyee. Moo ñëwee gisuñu kenn ku nga xam ne dimbali leen si marché. Njaaye nga ne le ñàkk na ko fee di mundoom ñàkk na ko ak yeneen zone. Boo ñëwee si domaine emploi, xale yaa ngi bëgg liggéey, am lu ñu liggéey, ndax xale boo gis dafa jàng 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 ba am lijaasaam, wante gisuñu maanaam ku leen dimbali. Tubaab yaa ngi liggéey suñ suuf, wante nangu ñu jël xale yi. Ñoom na ngay jël jëli sa waa Dakar ya ak sa ñeneen. Loolu nag il faut na am maire bu nga xam ne maire bu compétent la, nga xam ne daal moom wax dëgg Yàlla dana jàppale xale yi. Ma ne gis naa ne nag man bi ma defee sama sondage, dugg si cinq zones yëpp, gis naa ne ñëpp ngi bañ. Kon maanaam foofu ngeen dëgg seen tànk, seen bañ googu góor-góorlu leen nag ba bi yoon bu leen rusloo, ngeen am benn candidat bu nga xam ne bu bees tax daa ngeen ko fi teg, bu ko nekkee jamono nekk en développement. Wasalaam.